Salut chers internautes et amis fidèles Sénégal 7, salaamaaleykum yéen nga xam ne yéen saxoo di suivre seen chaîne bii di Sénégal 7. Ku gis fi ñu taxaw nii xam ni naqar ak tiis moo ñu fi indi, muy lakk-lakk bi nga xamante ne ni am na foofu di restaurant Aby's Garden. Kooku di Aby Ndour moomoon ko, ñu koy masaw bu baax. Yaa Sénégal 7 yëpp ñoo ngi lay masawu ci li nga xamante ne nii dal na ci sa kaw, di la ñaan, di ñaan Yàlla aussi mu may la leneen lu gën lii, parce que métti na trop. Bu ñu gisee comme Dieye, gis nga niñ ko gisee nii, bu ñu gisee nii affaire yi ni mu demee, nga war a xam ni metti na, parce que yàggul dara gis nañ ni mu ngi defoon benn publication di wax ni restaurant bi ubbiwaat na. Kon mën nañu matériel yu bees tàq ñoom ñoo fi nekkoon, mais malheureusement, comme ni ngeen ko gisee, lépp daal dina yàqu. Ñu koy mastawu encore une fois, parce que nekk ndaw réew mi, liggéey, tabax sa entreprise, ut ay employés ñu lay liggéeyal, plusieurs employés nga war leen fay par weer, xëy un bon jour sa restaurant lakk te xamaguñu lu ko lakk. Vraiment c'est désolant, metti na trop. Sëñ bi, noo def? Ñoo ngi lay nuyu.
Ziar naa la.
Yaa ngi si jàmm?
Ji, alhamdulilah.
Noo tudd?
Bon, El Hadj Malick Guèye.
Ngay liggéey?
Fii laay liggéey, waaw.
Macha Allah. Lan nga ñu mën a wax ci mbir mi nga xamante tiis bi nga xam ne dal na ci seen kaw?
Waaw, métti na trop, métti na trop, parce que c'est la deuxième fois. Bon, mu nekk benn situation bu xaw a doy waar, mais sant Yàlla quoi, parce que loolu Yàlla def rek moo gën. Peut-être lii moo gën si ñun quoi.
C'est ngeen ko yëg?
Bon, c'était le matin, c'était le matin, matin bi la quoi, matin bi la.
Ba tey xamuñu lan moo ko.
Bon, xamuñu cause, mais peut-être après, incha Allah, xam naa on verra après li ñuy def, incha Allah.
Parce que bu ñu juumul, yàggul dara ci la ñu commencé waat ak ay yeneen matériaux yoo xam ne yu bees la aussi.
Waaw, bon, mi ngi noonu. Ah bon, Yàlla baax na. Bon, on verra bien après, ñu xool ni ñuy def rek, parce que tamit bon, métti na trop, investir sa xaalis, bon, def tout pour.
Xeex bi metti woon.
Métti, xeex bi métti woon trop aussi tamit. C'est très dur quoi, c'est très dur, c'est très dur pour tout le monde, c'est très dur pour les patrons bi, c'est très dur pour les employés aussi tamit, parce que neexul quoi. C'est la deuxième fois. Bon, mais Yàlla baax ni, sant Yàlla rek.
Mais lan ngay wax Aby?
Bon, di ko encourager, mu gën a am courage, mu xam ne ñu ngi ci ginnaawam, comme on l'a toujours fait depuis bon un bon certain temps, parce que depuis le début ba tey ñu ngi nekk ak moom, di ko jàppale ci liggéeyam, di fexe di satisfaire clientèle am aussi tamit. Bon, mi ngi noonu daal. Te vraiment c'est une personne courageuse, jàmbaar la. Bon, wane na ne jigéen na, mais jigéen bu mun góor la quoi tamit, benn instant tamit quoi. Jàmbaar la dëgg. Bon, ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ko. Te bon, lii yëpp moom Yàlla moo koy def, te mu nekk lu gën si doomu aadama, parce que parfois Yàlla dina def loo xam ne sax du gën si yow, voilà, wala mu jox la loo xam ne du gën si yow. Waaw, te lii moo gën waaw lépp la, incha
Yàlla dolli leen. Ok, voilà, comme ni ngeen ko gisee, ngeen ni mu ko waxee noonu, muy lu metti, fu metti di xaw ma nan laa ko mën a waxee, mais dafa dur ba doo am les mots sax pour mën a wax li nga xamante ne moom ngay sentir, parce que jàkkaarloo ak sa alal muy lakk te mënuloo ci dara, loolu lu difficile la. Ba tey ñuy masawu ki nga xamante ne nii moom mooy Aby Ndour, di ko wax ni Sénégal yëpp ñoo ngi sa ginnaaw. Voilà, comme ni ngeen ko gisee nii, gis ngeen lii, mën nañ ne bagage am yëpp ñoom ñoo yàqu, ba ci boutique bi nga xamante ne nii doomam ubbi woon na ko fii, muy Bintu. Voilà, mu ngi noonu. Affaire bu yéeme, yéeme na, metti na, parce que gis sa alal ko. Dégg ngeen employé bi li mu wax, moom nee na carrément xamaguñu cause bi nga xamante ne nii moom moo ko lakk, et c'est la deuxième fois muy am. Waaw, li ci gën a metti nag mooy moom bi mu defaraatee fii yàggul, parce que ñoo ngi koy gis ci postam yaa de cela une semaine, muy wax ni Aby's Garden ubbiwaat na ak ay affaire yu yéeme, fekk dafa changé woon yu baree bare, indiwaat ko fi, mais malheureusement, mais nan la nii la demee. Mais Yàlla na yóbbu ayam, Yàlla may ko lu ëpp lii, lu sut lii ci barke Seydina Muhammad. Yàlla mën na ko. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu, yaa ngi si jaam? Moom bëggul wax ndeysaan, affaire yi moo metti, parce que ñun ñii di wax sax mënuñu wax, moomuñu ko, mais ku jàkkaarloog lii xam ne ay millions lañ fi def. Xeex bi mettoon loolu tamit ci moom tamit, mu dem ba Defar restaurant am, nekk jigéen, yor ay employé, lii arrivé ci kawam, mënuñu def lu dul mastawu ko, ñaan Yàlla mu may ko lu sut lii, lu ëpp lii, lii ko dal ni yóbbu ayam. Ah voilà, metti na, metti na. Jéey, voilà, yaa ngi jël image yi. Gis nga Jéey mu ngi leen di toppal image yi noonu. Fii nii moo nekkoon boutique bi nga xamante ne ni doomam moo ko fi ubbi woon, doon fi jaay ay tissu, ay yére, voilà, ak ay savon ak ay diw. Voilà, mu ngi noonu. Parce que moo dafa ubbi woon à côté doomam ubbi fi boutique. Boutique bi moo nekk nii. Gis ngeen ni mu réduire noonu en cendre. Voilà. Vraiment métti na, métti na trop, métti na. Parce que ku ci ne da nga koy xool ci sa bopp rek. Ku gis tey Aby Ndour, ku ko xam xam ne c'est une femme brave, koo xamante ne nii mën naa ne jigéen bu mën góor la. Mais tey boo gisee xéewal yi nga xam ne tuur na ko, nga xam ne metti na, parce que gis sa alal, jàkkaarloog sa alal muy lakk, muy lakk, nga gis sa alal, xam ne lii yaa ko moom, lii yaa jël say millions def ko ci, muy tàq te mënoo ci dara, loolu dafay xaw a metti. Voilà. Ñu koy mastawu encore une fois, di ko ñaanal Yàlla sunu borom rek mu yóbbu ayam. Lépp lu ko naroon a dal rek na ànd ak tàq-tàq bii mu daal di dem. Yàlla may ko tamit lu ëpp lu sut njortam. Voilà, comme ni ngeen ko gis ngeen, gis nga même fi nga xamante ne doon na fi def ay kaasam ak yooyu yëpp, gis nga yaa quelques kaas yoo xamante ne mën na ne lii moom moo ci xaw a moom daal moo doy na waar daal, doo trouver les mots daal, vraiment doo trouver les mots. Salaamaaleykum sëñ bi, noo def? Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay mastawu.
Est-ce que doo ma ko jégal benn?
Non.
Dañoo tere wax, non, dañoo tere wax
waa. Ok, amul problème. Voilà, dañ leen tere wax, mu ngi noonu, parce que mooy loolu, dafa metti, dafa metti. Ñun ñii di wax sax mënuñu ko, ñun ñii di ñëw ni di fi def reportage sax mënuñu ko, parce que ku ne da nga koy xool ci sa bopp, ku ne rek da nga koy xool ci sa bopp. Affaire bu yéeme, bu yéeme. Waaw, ñu ngi ko dégg ay 7 heures ba ay 10 heures, lakk bi fayul, xamuñu cause encore, cause bi nga xamante ne nii moom moo ko taal. Metti na. En plus mu nekkoon loo xam ne daf ko defaraat ñëwaat, même pas 2 semaines mën naa ne lii am ci. Vraiment metti na. Abi, ñun ñu ngi lay mastawu bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla rek, Yàlla may dolli la xolu muñ. Fii moo nekkoon salle bi, ah, fi nga xamante ni yenn soirée yi doon nañ ko fi def, comme daan nañ fi gis ñi nga xamante ne ñoom ñooy Pape et Cheikh, ñu daan jouer fii, daan nañ leen gis fii. Seetloo sax fi nga xamante ne ni moom fi la doon jaayee glace, mooy côté bële foofu tamit dafa lakk. Kon mën nañ ne fii daal, bu weesoo fi nga xamante ne ni moom mooy fi ñuy defee seen brunch yi, loolu moo fi des. À part ça, voilà, bar bi, restaurant bi, voilà, lépp lépp moo tàq ba jeex. Muy mbir mu metti, mbir mu metti, mbir mu metti, franchement metti na trop. Sànq ba tey gis nañ autorités yi niñ fi doon ñëwee, ah, niñ fi doon ñëwee di jaabante ngir mastawu ko. Mu àndoon nag sànq nag ki nga xamante ne ni moom mooy son frère Ibou Ndour, ah, àndoon ak moom jooy jooy yu metti, jooy jooy yoo xamante ne da ngay xam ne kii jooy yi muy jooy ay jooyu xol la, parce que depuis des années mu ngi daw ci benn affaire boo xamante ne ni mooy loolu. Mu dem créer benn entreprise am, voilà, am ay employés am, xam nga, xëy un bon jour, c'est la deuxième fois mën nañ ne fi di tàq, mais tàq bi moom dafa jéggi dayoo, parce que bii moom mën nañ ne dara desu fi dara, voilà, dara. Encore une fois ñu bàyyi xel ci lu baree bari rek, ñu delloo si aussi sunu xel ci Yàlla rek, ñaanal ko bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla lii Yàlla na yóbbu ayam, ah, lu ko naroon dal na ànd ak safara bi dem, Yàlla may ko lu ëpp lii, lu kawe njortam ci barke Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Masawu rek lañ ko mën a def, parce que gis sa alal muy tàq dafa metti. Jàkkaarloog sa alal nii muy tàq, nga ciy daw ay année, ah, ba réaliser ko. Ñu bëree bëri daan ñëw ci restaurant, parce que nekkoon na restaurant boo xamante ne nii ni ñu bëri dañ ko bëggoon, parce que li mu jàkkaarloo ak corniche bi nekk en face géej bi, nit ñu bëri dañ fi daan ñëw. Da nga naan ñëw, franchement, Mu nekk restaurant bu neex. Moom tamit boo ñëwaan mu ubbil la ay buntam. Boo ñëwaan des fois boo amee anniversaire sax, moom en personne mooy ñëw souffler la sa bougie, souhaiter la un joyeux anniversaire, ànd ak yow ci ambiance ak kaf forêt. Franchement, nit bu baax la. Donc ki ko dal nii kenn yéenewu ko ko. Xanaa Yàlla moom moo moom jaamam rek, lu ko neex rek moom lay teg ci sa kaw. Ñuy sant mu dolli di sant di ko sant rek, parce que Yàlla moom kenn du xëccoog moom, comme niñ koy faral di waxee. Mais li ko dal nii moom, mën naa ne kenn yéenew ko ko, parce que c'est quelqu'un de bien, nit bu baax la, franchement parler. Abi, boo ñëwee fii, elle est accueillante. Boo ñëwee mu ngi xool nu muy kafeek yow, ah, pour mettre la à l'aise. Boo amee anniversaire, mu ngi lay jéem a souhaiter un joyeux anniversaire, ànd ak yow ci ambiance et tout. Mais bon, lu waroon am la am na. Yàlla na ko Yàlla dolli xolu muñ, may ko lu kawe njortam ci barke Seydina Muhammad. Waaw, maa ngi àndandoo ak ki nga xamante ne moom mooy Dieye, moom moo nekk ci caméra bi di leen zoomal li nga xamante ne moom mooy image yi, mu image. Mais bon, nañuy wane rek pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorité yi, ñu bàyyi xel ci lu baree bari, bàyyi xel ci ñi nga xamante ne nii lakkale nañ, ci ñi nga xamante ne yàqule nañ. Voilà, luñ ci mën rek, incha Allahu rabbi, ñu def ko. Moo ngi noonu, voilà. Jéey yaa ngi fi moo ne doom ji. Voilà, foofu tamit gis nga ni dara desatu fa dara. Yi fa nekkoon yëpp gis nañ ni lépp c'est en cendre. Muy mbir mu doy waar, mbir mu metti. Voilà, metti na torop, mais dañuy dolli sant Yàlla rek, muñal di ko ne ko pour Yàlla, pour mu muñ, Yàlla dolli ko xolu muñ. Loo ko sa alalan muy lakk. Xéewal yi nga xamante ne nii Abi tuur na ko, nga war a xam ne am na lu ko metti torop, parce que lii da xeex na ci, xeex ci, xeex ci ba mu toll fii tey ma lii am ci. Donc day désolant, dafay metti, mais duñ def rek lu dul di ko ñaanal rek Yàlla dolli ko xolu muñ, ah, dolli xolu muñ tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ay employé am, nekk fii doon li leen, ñu ngi noonu toog ñibbi sax defuñu ko. Kon nga xam ne ñii am nañu leen metti, parce que bu ma comme ni ma leen ko waxee rek au début, André su amee ay 2 semaines ci lay yem, parce que ñoo ngi gis mu ngi def benn affaire boo xam ne mu ngi ko doon expliquer. Voilà, far malheureusement lii dal ci kawam. Voilà, metti na. Lakk bi c'était vers 7 heures, ah, ba ay 11 heures, ah, ay 11 heures. Voilà, muy def dégâts bi yëpp. Cause bi ba tey xamaguñ ko, li ko lakk ba tey xamaguñ ko. Xëy na fii ak ay fan wala dinañ xam cause bi lan la exactement. Mais metti na torop, metti na torop, metti na ba fu metti yem, parce que ku gis sa benn yére ne lëmm def si sa ay millions, def si sa xaalis, investir si, ut sa ay employé, sa doom ñëw ubbi boutique à côté, xam nga, nekkandoog yow di liggéeyandoo, xëyandoog yow. Voilà, malheureusement sant Yàlla sunu borom, parce que Yàlla moom moo am sañ-sañ bi xool li ko neex mu def ko. Loolu moom kenn werantewu ko. Dañ koy ñaanal rek Yàlla dolli ko xolu muñ, Yàlla may ko lu kawe njortam, lu ëpp lii. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Aussi c'est la deuxième fois muy lakk, c'est la deuxième fois, mais lakk bii moom dafa jéggi dayoo moom, bii moom jéggi na, parce que première fois bi sax méttiwul woon. Comme ni ma ko waxee sànq, gis sa yére muy lakk rek dafa metti. Lakk boo xamante ne xamuloo cause bi, yow amoo ci lu dul jàkkaarloog sa alal muy tàkk, nga jàkkaarloog moom ni gis ne lii yaa ko moom, lii yaa jël sa ay millions def ko ci muy tàkk te mënuloo ci dara. Loolu dafa xaw a doy waar. Ah, ñu koy masawu bu baax. Ma ko waxee sànq, du ma jóg ci di ko wax.
Nit ku am fulla la, nit ku am jom la, nit ku nangoo liggéey la, macha Allah. Moo tax tey mu taxawaloon li nga xamante ne nii moom mooy Abis Garden. Boo duggaan fii yem ci photo ki nga xamante moom mooy Ismaïla Lo, ah Baba Maal, Thione Seck, voilà, ñoon nga daan gis boo duggee ci restaurant bi photo nga xam ne moom c'était une femme boo xamante ne nii macha Allah, c'est une femme autant pour moi boo xam ne macha Allah, à chaque fois mu ngi bàyyi xel ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ko féete mag, ba tax na moom rek seen ay photo nga daan yem. Mu nekk restaurant bu rafet, macha Allah. Mais bon, Yàlla na ko Yàlla mayaat restaurant bu ëpp bi, ah may ko xolu muñ, may ko aussi ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy ay employé, parce que amoon na ay, franchement amoon na ko daa leen fay par weer. Voilà, mu ngi noonu. Ñooñu yaakaaroon ci moom, moom it mu yaakaar ci restaurant am ngir fay leen far. Malheureusement lii am, duñ def lu dul mastawu leen, ah mastawu leen bu baax a baax a baax. Yàlla dooli ko bino, ah doomam tamit ñu ngi koy mastawu bu baax a baax, parce que moom it yoroon na fi boutique, comme ni ma leen ko waxee sànq, boutique boo xam ne mu nga doon jaay ay wax de qualité, di jaay ay savon yu baax, ay diw yu baax, franchement parler, ak ay accessoires, dàll, sac. Ah bu ma doon ñëw fii accueillante, nit bu baax. Mais malheureusement gis nga lii dal na ci seen kaw. Du ñu def lu dul di leen ñaanal xolu muñ, Yàlla seen njort lii nii, Yàlla na yóbbu seen ay lépp lu leen naroon dal, Yàlla na ànd ak li nga xamante kawe njortam, mu am lu ëpp lii. Voilà, ñu ngi koy mastaw bu baax a baax a baax a baax. Waa Sénégal 7 ñoo ngi koy mastaw bu baax, waa Sénégal ñoo ngi koy mastaw bu baax a baax a baax, di ko xolu muñ ak gàmmu gi ñu jëm, mu am restaurant bu ëpp bii, am ba am ëpp yi ci barke Seydina Muhammad. Yàlla mën na ko. Lu metti dafa metti, moo tax voilà, metti moo tax wala kàddu yi mënul sori. Maa ngi àndoon ak ki nga xamante ne nii moom mooy Dieye. Voilà, mu ngi noonu. Donc cher ami internet Sénégal 7, comme ni ma leen ko waxee, li fi am dafa metti. Ku gis lii xam ne metti na torop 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 torop. Dañu def lu dul ñaanal ko rek, Yàlla dolli ko way njoxtam ci barke Seydina Mohamed. Yéen a ngi àndoon nag xamante ne ni moom mooy Dieye, moom moo nekkoon si ginnaaw. Ah leen remercier. Buñ ci amaatee ay yeneen leer rek dina lañ ko indil. Moom mooy cause incendie bi. Incha Allah buñ ko xamee rek dinañ leen ci ñëwaatal, incha Allah. Allez, merci beaucoup.